كسب يميني أبدا إياهما حسنه صلى عليه اللهما كفاني المدح وسبي عنه نافلة وقد رديت عنه. كتابه الذي عليه أنزل هو دليلي على من أنزل. كلامه لا أبتغي به بدل لأنه على كتابه أدل.
Digganteem ak dëkk bu sell bi di Touba toll ci 100 kilomètre. Daaray Hisnul Abraar nekk ci ginnaaw Ranch de Dolly. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr sanc fa ay tool waaye samp fa ab daara. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, jox ko tur wi. Boobaak léegi mu toll ci 2 at, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr teg tànkam fa nga xam ne fa la ko waajur yi ak maamam ja tegoon.
Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Abdul Xaadir nag moo ko sanc, daal ci fas yéene da roy waajur mi baax yi fi newoon, daan liggéey ci wàllum tarbiya ak defari gone, ngir ku bëgg am mag ñu baax da ngay defari gone. Noonu daal lañ fi ñëwee, sëriñ bi sanc daara ji, ñu boole jàng ak liggéey. Jàng ak liggéey nag bu ñu ko waxee mooy jàng alxuraan, jàng xasida, di ko yëkkati, di ko biral te di ko yelu.
جود وجلي من تكريمه بانا في سار مولدي من في البار ربانا وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في زار مولدي من في البار ربانا. لله سقيا في زري ربي هنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت باري من نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا. قومي بكل أبي ذا اليوم توزيعة حتى أقيم لدين الله أركانا.
Boole kook nag di liggéey ci mbay. Loolu la Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Abdou Khadir ci la nekk fii ci daara Hisnul Abraar. Sëriñ Bass fekk fi dara, waaw, fekku fi dara, ab àll rek bu ne bu tali la fekk. Daal di sanc nag ba noppi, nit ñi fekk ko fi, mu woote ñu gor. Ba nii may waxee yow, gor baa ngi di démarrer ba léegi, dara soppeeku ko ci. Li ci soppeeku kay mooy sant Yàlla ci màgg gi ni muy gaawee, te moom moo toll noonu ngir Sëñ Tuubaa ji muy liggéeyal. Xam naa ni nag fii ñu toll moom, waaye sanc na ba tàyyi te yëggagul fii, waaye sëriñ bi moom mbir mi kawe na lool. Ci daar mu gaaw indi ay salaire, ndegam courant bi mën ko tëj. Salaire yi nag doy nañ sëkk, ñu ngi alimenté daara ji fépp foo xam ne rek dañu fay nekk di jàng alxuraan ak a jàng xasida. Bu courant ñëwoon, li muy def, li Sëñ Bass indi ci ay salaire mu ngi koy matale, ndax daara ji dafa war képp ak ay làmp. Ndox mi itam am na, ndax ñu ngi xëcc ci sëriñ Jiil moom suñu Mor Bousso Dieng ci forage am ba fa lañ jëlee tiwo mu ñëw ba ci daara ji. Lépp lu aju ci daara ji ci dund wala oto bu ñuy demee, lépp sëriñ bi moo ko fi indi boppam, lépp moo ko fi indi woon. Sëriñ bi bi mu wootee ngir defar ay ndaw Teg leen ci yoonu siraatu mustaqim yi nga xam ne fii la ñu baax ñi awoon. Bi mu wootee dañ ñu ko fekk si, am na ñu dalagul, am na ñu daloon. Waaye bi daara bi ñu ñëwee, ñi daloon ñu ci ëpp dañu leen dalalaat, ndax bëgg njàng mu leer te wér te ñëpp bokk fu ñu jàngee. Léegi loolu nag moo sababoon te waral mu jël ñaari sëriñ daara yoo xam ne seen liggéey ci daara ji mooy jàngale alxuraan. Am na fi xale yoo xam ne ñu ngi doog a dal ci diirub 2 at yi ñu def ci daara ji di jàngale alxuraan. Xale yi seen wàccuwaay ci alxuraan mu ngi rafet lool te sell, te ñu ngi am yaakaar goo xam ne ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa dimbali ci te dimbali ci Sëriñ Bass ba mu am ci ndam lu rëy. Waaye alxuraan ji moom mu ngi dox kem kàttan.
Daara Hisnul Abraar am organisation bu mucc ayib, ne ay sëriñu daara ñoom ñoo fa ne di tàggat gune yi, di leen jàngal waaye di leen yar. Foofu yi sëriñ bi def kéem talaay kàttanam ba lépp lu nga xam ne dafa jëm ci wàllum wér-gi-yaram ak wàllum dund mu mat sëkk.
Ñaari sëriñ daara ñoo fi nekk di jàngale alxuraan. Man maa fi nekk di jàngale xasida, di yar gone yi ci sellal, di leen yar ci tërbiya, ba noppi di leen fexe ñuy set, di méngoo ak jamono ci méngoowaay yi nga xam ne méngoowaay yu maanu la. Loolu sëriñ bi ñun ñoo ko féetee foofu fii ci daara Hisnul Abraar. Weer wu jot dund bi day ñëw ci daara ji, weer wu jot dana joxe ci alal lu bari, ñu daal di koy def ab dund, indi ko ci magasin bi, maa yor caabi ji. Wàllum feebar faju tamit, ambulance am na fi boo xam ne moo ma ko jox, man maa yor caabi ji. Gone yi ku feebar ñu sëf teg la ci ambulance bi yóbbu hôpital bi gën a jege ci mooy Thiel. Buñ ci amee leneen ñu yóbbu Touba. Waaye sant nañ Yàlla ci suuf su lewet sii mu ñu indi, ndax boobu ba léegi ñu ngi ci sant Yàlla. Waaw, déedéet, kenn du fay, kenn du fay. Du yëre bu ñuy sol lañ leen indil, du dara loo xam ne rek ñu ngi koy sàkku mu jóge ci seen waajur yi, lu dul rek ñu bàyyi leen, ñu bàyyil ñu fa xale yi bañ defar leen. Waaye sëriñ bi lépp loo xam ne nii xale yi buñ nekkoon seen kër yi am ko, gëm naa ne ci daara ji la ëppee. Te ñu ngi fi amee loo xam ne ku nekkoon sa kër baay ak sa kër yaay doo ko amee fii ci daara ji Hisnul Abraar ji. Lépp loo xam ne rek ku nekkoon sa kër baay ak sa kër yaay di ko fa amee, boo ñëwee ci daara Hisnul Abraar bu sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadir, di nga fi fekk loo xam ne boo delluwaatoon seen kër doo ko fa am. Loolu nag ci yërmandeem ak tabeem ak baaxam ak bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa ak jiital gi mu jiital Sëriñ Tuubaa ci liggéeyam bi muy liggéey te wéetu ci benn yoon, loolu moo waral liggéey bi di mën a sotti jamono bu nekk. Juróom-ñetti buntu moo ngi ci biir daara ji, juróom-ñetti buntu yoo xam ne bu ci ne kees la, boo ci duggee ci biir daara ji ngay dugg. Boo duggee ci daara ji rek ci buntu mag bi di nga jàkkaarloog keesu Sëriñ Bassirou Abdou Khadir. Boo ko weesoo ci sa càmmoñ di nga dajanteeg benn kees boo xam ne ñaari buntu ca kanam. Boo ko rëccee di nga dem ca kees soxna su baax si. Boo génnaatee ba ci biti tamit di nga jàkkaarloo kees goo xam ne danañ fay denc lu mel ne bernde yi buñ ko waree defar mooy ay xarag yu mel noonu, danañ ko fa yóbbu. Am na kees goo xam ne itam kees Sëriñ Mamadou Mourtada moom Sëriñ Modou mu Sëriñ Abdou Khadir, moom it bu jiyee fa lay faral di dal. Fii nag wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla ndax suuf si nangu na lool. Boo xoolee daaw ak ren lañ fi bay, 2 at yëpp lu toll ci 10 tonnes gerte la ñuy bay, 10 tonnes la ñuy bay ci gerte. Lépp loo xam ne jóge na fi itam ci Sëriñ Mamadou Mountakha ci lay dellu. Kon mu ngi ci loxoy Sëriñ Tuubaa, génn ko.
Maanaam li bàyyi ko ci.
Lépp lu waaw li bàyyi ko ci mbay mi lépp, diggante gerte ak ngooñ, lépp lu fi jóge ci Sëriñ Mountakha Mbacké lay dellu. Léegi nag ñaari tracteur ñoo fi nekk di ko bay. Sëriñ bi bu bay jotee, ñi jàngal alxuraan dañ leen di bàyyi ñu jàngal alxuraan, ki yar gone yi mu bàyyi ko muy yar gone yi, mu jël ñeneen ñoo xam ne da leen di fay ci alalam ñu nekk ci tool yi di liggéey. Du ci yoral kenn xaalis, ku ci nekk ku ne bu weer wi dee la nga war a jot na nga ko jot, continuer ci sa liggéey ci tracteur yi ak yu ni mel. Bu demee ba nga xam ne des na lu mel ne ay buddi ñax ak yooyu, ñu ànd ak xale yi, comme dañuy tërbiya, du ñàkk ñuy sawaral deret yi ndax ñu bañ a tàyyal. Loolu ci la xale yi duggee ngir jàpp ci liggéey bi. Ak bu demee ba liggéey bi tàmbali ëpp doole ñi ko nekk, ñi fa nekk, ndax 10 tonnes ku bëgg a bay dëgg moo koy bay, ak ku am passeef ak ku am pas-pas jiital boppam ci liggéey, kooku mooy def loolu. Sëriñ Bassirou Mbacké nag, xale yi nga xam ne ñoo daje ci daara ji, saa bu liggéey jotee ñoom li ñu njëkk a def mooy takkatoo ñëpp ma ànd ak ñoom ci tool yi. Bu demee ba nga xam ne oyof na ci ñëpp, ñu àggale seenum njàng. Noonu la ñuy defee waaw.
Gannaaw ba nga xamee ni kon Serigne Mountakha Mbacké jox na ko ndigal mu wéyal liggéey bu fa fecc Hisnul Abraar, ñaareel bi at kon muy am aw ruuc di fa bay, lépp lu fa tukkee mu jox ko addiya moom xalif général di Mouride. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr jot fa dalal ay kilifa yu takko takko, kenn ku ne ñëw nemmeeku liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci Hisnul Abraar, sant ko ci, ñaanal ko ci.